Léegi ñu déglu mbokk yi.
Moom koy ci jaamu Yàlla la ko jógee, ndax moom xamuñu ci lu muy lu moom jaamu xam nga moom ñu fekk ne mi ngi ci leneen it ñu mën ko kii, waaye moom xamuñu ci benn moom famille dafa amul famille boo xam ne bi sax nekkuñu ci lu neex Yàlla. Moom famille boo ko toppee, boo ñëwee ci xew yi tey da nga xam ne da nga nit ku nekk ci lu baax rek moom wóor. Waaw.
Léegi naka la demee? Da ngay ñëw rek ci ni mu tàmbalee pour leeral rek, xëy na dañ ci bind yoo xam xëy na mbind moomu am na ci la.
Ñun moom ni mu amee rek ni lañ ko gisee, parce que fekku fi kenn moom da xam naa ne da doon sangu daal, da doon sangu drapé daanu. Xam naa ne bu fekk fi mu daanu sax premier étage la, bu fekkoon ne kiiwul, su fekkoon ne jiitul bopp bi, kon dam ay damm-damm lay am wala ay rëq-rëq. Xam naa bopp moom xam bu jiitoo ci suuf moom lu ne. Bi mbootee papa moom tëdd na ba pare. Parce que day dugg nekk tëdd du génnaat. Di fay ay di julli ay julleem ak jàpp. Bi mu amee moom ñi nekk foofu ñoo dem woo si kër gi mu dëkk Mor Fall. Moom lañ dem woo muy Mor Fall ñëw fekk mu tëdd. Aw si sax ñi nekk foofu ñoo jël ay sër yooyu pour muur ko. Waaw, Mor Fall ñëw làmm dënn bi ak ñu war a seet yëpp daal mu seet ko nokkiwut. Mor Fall ne leen kii dee na. Doo ko dem woo papaam na ko kii dee na. Ndey mu ne ko am na lu xew ci kër gi, mu ne ko lu xew xew mbaa jàmm la, mu ne ko ndey benn moo daanu. Mu ne ko moom kay dee na. Moom lii la ci papa moom. Ci papa moom la ci ñëpp am, parce que dañ ko fekk mu daanu dee. Waaw, parce que kenn
Moom ci étage bi la yéegoon, da doon sangu wala lan la doon def ak yan heure la?
heure yooyu ay 20 heures, 20 heures xaw ma 21 heures yooyu daal la. Man fekk na boobu man may waaj a tëdd. Aada moom woo kii dëgg damaa gis ñëpp ci kii ndey benn moo daanu, ma gis ñëpp waa kër gi waa koñ bi yëpp ma gis leen fa fii ci la. Ma daan ne ndey mbenn daal di génn sunu mu bubb sax dem. Bi ma ñëwee fekk ñu wër ko. Ma dina ànd mu ñu ne ma dee na. Man a dee. Ñu muy dee ñu ne ma dee na. Ma fekk pap sapeur yi sax ñoo ma jiitu. Léegi ma ñëw fekk ñu koy yàpp ci kii bi. Ci ambulance bi. Ma ànd ak ñoom ci biir ma ànd ak ñoom ci ambulance bi dem. Dégg nga?
Waaw.
Ci lañ nekk ba ay 2 heures du matin laa doog a jóge hôpital, parce que police lañ jaar, ambulance bi police la jaar, ñuy def yi ñuy def constat ak yooyu. Ñu doog a dem jànnatu. Ñu demee ñu yóbbu ko ci morgue bi. Waa ñu yóbbu ko ci morgue bi, dañu numéro 8 lañ ko fii lañ ko def.
Léegi moom ci kaw la yéegoon, da doon sangu farata la doon sangu wala lan la doon def? Tey wax nañ dafa wooroon.
Dafa wooroon, xam naa daa woor ba ngoon muy sangu rek. Xëy na dafa wooroon moom. Waaw.
Fi mu yéegoon xanaa dafa xaw a kawe, dafa barastiku wala?
Kawewul loolu de. Xam naa dafa tarngees. Dafa tarngees parce que xam naa garde kii bi daal moo doyul moom. Fi mu yéegoon moom amul li ko kale moo ba.
Amuloon sécurité ci kaw balcon bi la.
Ci kaw la waaw, mais def sécurité. Bu amul sécurité bu daanoo du génn ci du génn bati du génn couloir bi. Mais dafa benn tarxiisee dafa daanu jëlu ci couloir bi. Waaw. Ñu parce que ñoom foofu moom kenn du fa dem sax daanaka ba di ko gis.
Wax nañ ni am na ay dëkkandoo yi newoon foofu ñu fa lee, su ma juumul ñoom ñoo ñëw wax leen ko ne leen diw am na ku daanu fi ay kii deret wër koog yooyu ay gaañu gaañu ci li ñu jot xibaar yi ñu jot.
Déedéet, rakkam benn rakkam bu jigéen moo ñëw wax ko Mor Fall ne ko daanu na ci kaw étage bi, kaay xool ko. Mor Fall ñëw làmb ne leen kii dee na. Doo ko dem boo papaam. Ñu daal di woo sapeur. Bu ñëwee nag xool ko def ko sabe yooyu, sapeur ñëw woo police.
Moom jigéen la wala?
Jigéen la waaw.
Ñaata at la waroon am?
52 ans.
Ah, 52 ans la am. Waaye yu mel noonu loo ciy wax rek, parce que it comme loolu am na pare mu doon moo xam mbir mu métti la ñu leen koy masaw. Loo ci yokkaat rek ci li nga xam wax nañ ko, parce que am na ñu ne peut-être étage R+1 la nekkoon, ñenn ñi ne R+1 R+2 ci kaw. Li leer waaw, loo ci mën a leeral foofu.
Loolu moom étage bi moom xam nga loolu dañuy yokk parce que li ñuy fii buy loo xam ne doonu ko it ku fi jaar xam ne yi nii kër gi kenn teggul étage yi. Benn étage la ci benn kër gi R+1 la. Benn nekk kaw. Accident daal laa ko mën a jàppee. Waaw.
Étage bi pare woon na.
Ah?
Pare woon na ci kaw.
Lépp pare na, dëkk bañ fa dëkkee laa yàgg na, ëpp na juróom 600 sax ëpp na ko xanaa. Buñ pare.
Yu mel ni loo ci sensibiliser nit ñi rek ñu gën ci bàyyi xel ci yu mel noonu.
Accident moom bu ñëwee ñëw na, parce que léegi moom mënu ma cee wax parce que man xaw ma xam la lan laa war a conseiller nit ñi, parce que comme accident la moom accident laa ko mën, parce que moom bu fekkoon ne dafa am benn naqar wala ñu yaakaar ne dafa lu mais xam naa ni xel boolem ñun dëkk xam nañ ne Du amul lu ko nax. Li ñuy lay daal da doon sangu tarxiis daanu. Dañ ci mën a wax amul leen.
Daal di ñàkk bakkanam.
Ñàkk bakkanam, waaw. Moom.
Nan ngeen nekkoon moom ci kër gi ak nu mu doon dundee yéen ci kër gi ak yéen famille bi actuellement nii, nu ngeen koy dundee? Muy faatu googu nga xam ne sa rakk faatu na ko foofu ci kaw étage bi, muy ci kaw balcon bi.
Famille bi ñoom ñëpp benn lañ. Moom rak bi mu daanoo rakk jeeg dem woote bi sax ñëw. Waaw, famille bi moom.
Moom nu mu doon dundee yéen ci kër gi?
Kër gi kay dund rek comme dund famille rek. Dafa nekk di togg bu ak gorom bu koy dem. Nit ñi la benn bopp benn bool la ñuy teg di lekk, benn ñu xëyee ci la ñuy tàngal kafe, ñëpp woo ñëpp ñu ñëw xel naan.
Ci wàllu baaxaayam ak aussi comme moom dafa wooroon, xam nga, yéeg ci kaw doon sangu, bon, tarxis daanu foofu, ci loo mën a wax ci moom rek ci jikko yoo xam amoon na ko ci diggante ak yéen famille bi ci biir kër gi?
Jikkoy jiitu daal xam naa ko fi moom. Xam naa doonul koy taxawaalu. Waaw. Du taxalu jëm fenn. Saa boo ñu ko fekk ci kër gi. Waaw, bu demoon na fi, tukkiwoon na fi rek jënd bi saa doon jaay kat. Bi ñuy gisee delloowaat bi te doo deful benn activité. Doon na marché bi am place foofu, mais marché bi dafa am dafa daanoon foofu. Baar bi mu jaayee dañ ko tegg, defaraatuñ ko. Waaye moom amul boobu problème, parce que du problème xaalis, du problème leneen.
Kon dafa wooroon.
Dafa waroon, waaw. Kazu Rajab bi, xam nga Tuubaa mu bàyyi dañu koy war moom. Waaw, Kazu Rajab bàyyi dañu
Loolu looy wax nit ñi ñu ñaanal ko ak loo ci yokkaat rek?
Naa ñaanal ko ci la ak benn. Ñaanal ko Yàlla jégal ko ay bàkkaaram, jégal ko ak mboolem ko fekk. Waaw, ku ñëw ci rob bi tey yi moom, xam nga ne moom foofu ngeen war na ñëw ci rob bi moom. Bu ngeen ñëwee ba dégg li la ci wax ci buntu bàmmeel bi, seere ñu koy seereel. Foofu ngeen war na ñëw pour dégg. Man mënumaa wax, ñëpp mën a wax. Mais ñi mën a wax moom ci bi ñu koy rob. Seer nañ seere bu rafet boo xam ne bi xel yi ñëpp dal nañ daal. Waaw.
Loo ci yokkaat rek?
Waaw, xanaa yal na Yàlla taxaw ñëpp, lu tax ñëpp daal. Waaw, so ñëpp sonn, mbokk ñëpp ñëw moom, mbokk ñëpp sonn moom.
Jotoon naa am borom kër?
Déedéet, musta am borom kër.
Mbaar sonn leen ci koor bi ngeen koy jot ak yooyu?
Déedéet, sonnuñu ci.
Am na enquête wala amul enquête?
Parce que police ñëw na fi photo. Def woo ñu mbokk yi nekk ci kër gi yëpp, déglu leen, jël seen portable benn xool, après delloo ñu léegi yéen ngeen ñëw. Danañ yónnee dossier bi procureur. Léegi bu subaa bu def na woon sax bu 17 heures bala ngeen bu ngeen mënee dem bàkk avant 17 heures da ngeen ci jot. Mais 17 bi ñu koy wax 17 heures, xam naa ne 2 minutes ci topp ak yooyu mën nañ bàyyi ba.
Est-ce que aussi étage bi, tabax bi jaaroon na yoon ak yooyu, étage fi mu daanoo, tarxis nga xam dafa daanu ñàkk bakkan, ndax étage bi jaaroon na yoon liggéey bi?
Tabax bi daanu wut da amul lu feex lu baax daanu amul de tabax bi kay baax na.
Mais fi mu taxawoon moom moo baax.
Moo tax daal dama yaakaar dafa miir daal laa ko teg. Miir am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci kaw étage di xool, am na ñoo xam ne ñu dañuy miir, am na ñoo xam ne bu ñu yondoo teer sax bu yàggee ñu daanu ci biir. Yàlla bi yemalul nit ñi.
Ndax def nañ autopsie bi?
Déedéet, defuñu ko parce que pour ñoom laaj nañ ñu ne ko ñoom soxlawuñ loolu, ñun suñ koor rek lañ soxla. Te xam nañ ne du affaire bi. Defu ko, defuñu ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf, waaw.
Ay ca ñaan Yàlla jéggal.
Doy na waar.
Yàlla lu mu dogal. Fa ngay wàcce ki mun ci dara.
Doy waar de.
Waaw, bis ba ngay wàcc ak na ngay wàcceeg yëpp, Yàlla dogal na ko ba noppi.
Yàlla noppi na démb sax.
Subhaanahu wa taala moo yor ndogal ci jaami. Yàlla na ko yërëm, Yàlla na ko jéggal, Yàlla na ko tàbbal ci aljana yi gën a kawe, Yàlla na ko xaare.